Dénk leen ma seen noppub diir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi.
Très chers internautes Diaspora 221, le roi du net, bienvenue. Merci de nous rejoindre sur Diaspora 221. Quel plaisir de vous retrouver pour un autre entretien spécial dédié à un danseur tellement connu ci li muy def. Je peux dire c'est l'icône ci li muy def wàllum fecc, Ameth Thiou Jackson. Mbokk yi, xaritu internet yi, moom la ñu dalal tey fii ci Diaspora 221. Li ñu war a waxtaane nag bari na torop, mais ci actualité bi gën a faar moom mooy clip wala single bi nga xam ne génne na ko, woy ko njiitum réew yi, son excellence Macky Sall. Ameth Thiou Jackson, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Diaspora 221.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp di wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm sénégalais yi, di leen nuyu nuyu bu tedd, di ñaan suñu borom moom mi am kàttan, moom mi bari yërmande, moom mi am wërsëg, Yàlla na nu wërsëgal kàttan nu ba nu commencé émission bi ci bisimilah rahmaani rahim, terminé ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Rakk jàmbur.
Super. Si vous nous rejoignez, mesdames et messieurs, n'oubliez jamais de vous abonner sur Diaspora 221, car c'est l'actualité sénégalaise. Thiou Jackson.
Waaw.
Li yëngal réew mi.
Waaw.
Yaa ngi xoogale ko de. Li yëngal réew mi moom mooy Ameth Thiou a fait des années ci art. Musuñu ko gis mu woy benn politicien. Senghor jaar na fi. Abdoulaye Wade jaar na fi. Ba Macky Sall ni mu fi jaalee, nga doog a jël décision wu woy njiitum réew mi. Ameth. Si ginnaaw Macky Sall daf la woo. Wala soxnaam Marième Faye Sall daf la woo, am nu mu def ak yow nga woy ko? Te xam nga période bi ñu toll, nga décidé woy Macky Sall, defal ko benn sargal. Lu tax loolu?
Période bi lu ci ne dafa danger wala?
Ameth, lu tax nga woy Macky Sall?
Danger la wala?
Période bi ñu toll nii nii.
Waaw.
Du yoon benn artiste di wane PTM ci benn homme politicien.
I kan mooy politicien? Njiitu réew mi.
Macky Sall du politicien.
Mooy moom mooy njiitu réew mi.
D'abord, lan moo tax nga def sargal woy ko moom Macky Sall?
Alhamdulilahi rabbil alamin, parce que kooku njiitu réew la. Ñeneen ñi nekk gunu njiitu réew. Yàlla moo tabb, Yàlla mooy xool at bu ne ak réew mu ne kaniy tabb. Alors jamonoy Senghor fekkewu ma ko, jamonoy Abdou Diouf fekke naa ci tuuti.
Mais Abdoulaye Wade fekkee nga ko.
Ablaye Wade moom bokk naa ci ñi ko fal. Ok. 78 laa judd, du ma xale tuuti tam, mais tamit du ma mag. Alors Macky Sall daf ma woo, suñu président bu baax bi.
Moom ci boppam moo la woo.
Non, ma ni déglu ma, yow yaa posé question.
D'accord.
Ma lay tontu ci sa question. Da nga ne Macky Sall daf ma woo wala jabaram daf ma woo.
Voilà.
Kenn woowu ma ci ñoom. Man maa am sama yëg-yëgu bopp ak ku nekk ak choix am nag. Nanu respecté sénégalais yi, nanu respecté suñu biir ñun. Ku nekk am nga sa choix. Te choix bi ma jël moom la sénégalais yëpp jël, ñoom jël nañ ko. Parce que ñoom ñoo fal président Macky Sall deux fois. Ñun ñoo ko bokk fal deux fois. Kon ñun ñëpp jëlandoo choix bi. Alors mu dem ba ci biir am ñu jël leneen, bëgg leneen. Man ma bokk ci ñi nga xam ne kenn mënumaa gëlëmal. Dama gëstu ci sunu président, lépp lu mu liggéey ci réew mi gëstu naa ko. Parce que y a 2 ans, 3 ans ci ginnaaw dañu perturber trop quoi. Politiciens yi bëgg a jël réew mi moom ko, te pourtant du loolu. Alors xale yi ñii di dee, ñii di def ay affaire lépp ci ay yoo xam ne bëgg a falu wala ki falu wala la wala dara. Ma gëstu. Ma ne man kenn du ma perturber noonu, parce que damay tukki fu ne di dem, ça fait 25 ans maa ngi tukki. Ma gëstu, bi ma gëstoo, li ma gëstu doy ma nag.
Lan moo la doy?
Li mu liggéey. Xam naa ni maa la mag lu xaw a bari tuuti quoi. Waaye Sénégal dama lay wax fii fi nu fekkoon, fi président bi fekkoon Sénégal. Université yi daf ci fekk cinq, maanaam 40 ans PS, Senghor ak Abdou Diouf ak Abdou ak Ablaye Wade yëpp. Cinq université moo fi am la fi Macky Sall fekk. 40 ans ak 12 ans ñaata la?
Bari na ci ay at.
52 ans.
52 ans.
Ñu def cinq université. Macky Sall ñëw 10 ans mu def mu yokk ci trois universités wala quatre, nga am huit universités. Hôpital, 40 ans ak 12 ans yi fi Ablaye Wade toog, 15 hôpital am ci àdduna, ci Sénégal, trois Dakar ak yeneen régions yi. Macky Sall ñëw ci 10 ans def ci yokk ci cinq hôpital. Li ma ci gën a neex Mooy bi mu def Touba, def ko Fuuta, def ko Sédhiou ak beneen dëkk bi.
D'accord.
Kon.
Loolu tax sargal bi nga def ko.
Déglu rek Kooku jàmbaar wala du jàmbaar?
D'accord, il a fait des réalisations.
Waaw.
Yow ci réalisation yooyu nga basé wu pour way ko.
Déglu rek, déglu rek.
Ahmed.
Waaw, déglu rek.
Bu Ahmed te ngaa bañ
Waaw, mais déglu, déglu ma ñëw, déglu ma poser question nag.
Allez-y, vas-y. Non, damay bañ nga lëre Sénégalais yi jaaree ko ci réalisation ne loolu tax nga woy ko.
Soo bëggee, man je suis homme boo xam ne ndaanaan boo xam ne dama bëgg bu may wax ne dama ne ñu déglu ma, booy wax ma déglu la.
D'accord, mais dama bëgg.
Waxtaan waxtaan.
Ahmed.
La ca waa déglu ma rek, waxtaan la ca neex mooy bu nit ne dama ni bàyyi ko ba mu daaneel. Da nga ma poser question bu am solo.
Acca, vas-y.
Da nga may may ba ma daaneel.
Acca, ñëwoon.
Li nit war a def ci li nit def ci 40 ans, Macky Sall da ko def ci 10 ans. Li nit def ci 12 ans, Macky Sall def ko ci 10 ans. Abdoulaye Wade benn hôpital la fi tabax, xaw ma ñaar, te mooy sunu président, mooy président Macky Sall, ndax moo ko créé. Alors Macky Sall def cinq hôpital, indi ko ci réew mi. Indi TER bi pour wàllu transport bi, circulation yi. Mu ubbi tali yi. Def fi loo xam ne amagul ba dama ne la ca Senghor laa lay wax ba léegi, li fi président Macky Sall def, amul président bu ko mës a def ci Sénégal.
Déet waay.
Barke yonentu Yàlla Muhammad, te gëw ma ko keneen. Jàmbaar la, ndaanaan la, man kenn réeréewu ma. Et puis citoyen la bu war a sargal sama njiitu réew, parce que man samay maam ay buur lan, ay buuru géwël lan doon woy ay buur, di leen kañ. Kon man su ma taggee buur wala ma ne buur soxlawul ku ko wax ku ko tàccu, mais soxla na ku ko wax waaw góor, ndax mu gën a góorgóorlu. Moo tax ma ne ko waaw góor.
D'accord.
Jàmbaar la ah.
Kon ci Ameth Thiou.
Waaw.
Ci réalisation njiitum réew mi.
Waaw.
Ci la basé wu.
Waaw.
Ne dafay woy Macky Sall.
Ndax dafa roppi ñeneen ñi.
Ameth Thiou, fan nga nekkoon 2012 bi Macky Sall di liggéey ba heure bi?
Ok.
Lu tax woyoo ko?
Waaw, déglul. Macky Sall 2012 la jël réew mi, liggéeyagul woon dara, 2012 la jël réew mi.
2012 def benn mandat.
Maa ma ne 2012 la jël réew mi laa wax.
Waaw, ba def deux premier mandat am, def deuxième mandat, nga bàyyi ba deuxième mandat am nga doog koy woy.
Déglu, parce que deuxième mandat laa toog suivre ko. Ma woy naa ko depuis 2020 ah. Album boobu nga téye, man ak Thione Seck ñoo ko def. Buur daali ma woy ko ci. Ci leen toje woon sama benn oto.
Waaw, mais da nga ko cof rek.
Thione ne ma bu ci mës a wax loolu.
D'accord.
Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaaru àjjana.
Amiin waay.
Alors bii ma am ngëm-ngëm, su ma ragaloon dootuma ko woyaat. Ma am ngëm-ngëm woyaat bi dama ko gént, dama dem tournée ànd ak Ramdaan, ñu pare ma dem Genève jëli suma jabar ak suma doom dem Turquie en vacances. Gént ko.
Loo gént? Lan nga gént?
Macky Sall laa gént deux fois.
Da nga ko gént mu ne la woy ma wala?
Non, man woy ma.
Ahmed, lan nga gént ba woy ko?
Buur du la wax woy ma. Buur da nga koy xool mu neex la, li mu liggéey ci dëggu ak ngor nga woy ko. Man ci ngor lan ma juree ak dignité. Ma woy ko ci ngor ak dignité. Te li ma ko woy nag moo ko liggéey de, amul lenn lu ko fabriqué.
D'accord.
Képp ñi nga xam ne sax ànduñoo ak moom, d'accord nañ ci woy bi. Samay xarit yoo xam ne ànduñoo ak moom, ak samay nit yoo xam ne ñii Macky Sall lan àndal, ñii ànduñoo ak Macky Sall, danoo d'accord ci dañ ma woo ne ma booy am na, maa ngi jot ay menaces. Mais am na ñu ma woo ne ma booy, sincèrement xamuñu woon ni sa waay liggéey na lu mel nii.
Ahmed, ci période bi ñu toll nii, est-ce que jàppoon ni yow da nga manqué staff wala da nga manqué famille wala da nga manqué conseil ba mu jaral la ngay jukk di woy un homme politicien, rawatina njiitu réew mi?
Politicien yow.
Macky Sall, c'est un homme politicien.
Déglu ma.
Ahmed, waaw, laisse-moi développer. Xam nga sànq da nga ne
Un homme, non, bàyyil di wax un homme politicien.
C'est un politicien.
Président.
Mais c'est le président. Son excellence le président, un homme politicien, parce que c'est un politicien.
Cëral ko.
Bien sûr. Son excellence.
Respecté ko.
Ahmed.
Loolu Yàllaa ko dogal.
Xam nga sama Papa, déglu ma rek léegi.
Non, njiitu réew du ay caaxaan.
Nga toog.
Fils, boo bëggee ma déglu la.
Waaw.
Nañ koy teg ci axe. Njiitu réew du ay caaxaan.
Papa, dinaa ko teg ci axe tey ba nga kontaan. Yow xam nga ni sa doom.
Waxuma la moom sax, dama ne la keneen ku fi toog sax, cër bi laa koy joxaat.
D'accord. Son excellence. Depuis tout à l'heure, j'ai dit son excellence.
Waaw.
Je vais le respecter parce que je suis un professionnel. Voilà. Je dis son excellence. Ku toll ni yow, nga war a am staff boo xam ne da laa war a conseiller ci période bi nga waree Macky, bi nga war a wéyee Macky Sall. Nga toog jékki-jékki wéy Macky Sall. Y a des retombées. Va sur YouTube, ci sa chaîne YouTube. Da nga gis commentaire yoo xam ne c'est très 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 négatif. C'est très négatif. Ñuy wax naan Ameth Thiou warul génn di woy Macky Sall ci difficulté yi sénégalais yi nekk, nga génn di ko tagg.
Mel ni opposition nga.
Je suis pas opposition. Je suis un présentateur qui fait son boulot.
Commentaire bu dee 100 commentaire, 80 yi danoo kontaan.
Ahmed, lire sa commentaire.
Man du ma ko man dama man ne la 80 yi danoo kontaan. Déglu ma rek, defal ndànk rek. Man bokkuma ci dëkk bi, bokkuma ci génération bi nga xam ne dañ leen di gëlëmal ba pare lu ñaaw rek lu la is nga kersa. Sénégalais yi bu njëkk dañoo tubaabe woon am yar. Bu njëkk sàcc yi, xam nga dañ leen doon sàcc ay 14 heures, ay midi.
Une heure. Parce que sénégalais yi boobu dañ doon liggéey, bu ñu liggéey ses noppalu, nelaw, ses civilisé, tubaabe. Mais léegi sénégalais yi ñi ci ëpp, waxuma ñëpp nag, dafa am ñoo xam ne dañ leen a def beneen jikko boo xam ne dañoo yor jikko yi beneen jikko. Ñàkk yar gi bari na. Ñàkk kerse gi bari na. Kenn xamatut ko war a wekk. Te sëñ Sidi Moxtaar, Yàlla na ko Yàlla yërëm te dolli ko leer.
Amiin.
Nee na boo yoroo yor dara, boo ñàkkee ay teggin doo tekki dara.
Yoroo wóor sax.
Waaw. Manque de respect bi dafa bari. Te toroxal mag du jëmale ndaw fenn fudul di la toroxal.
Bi nga woy Macky Sall, koo ci waxtaanal ne ko maa ngi dem woy jiitu?
Man maa jekki-jekki suma jabar laa toog, man may gént Macky Sall jug di way, gàddu sama doom. Nan noonu basculé président di wax. Affaire bi dugg ma. Ma teg sama tànk ci réew mi, teg sumay bagage, 8 heures ci suba ma jubali studio. Woo gars yi ne leen morceau bi maa ko tëgg, ne leen nii ak nii ak nii ak nii, nii ak nii ak nii. Joué ko, woy ko àll nag ak xol bu tàlli. Parce que sunu borom nee na borom xol bu bon du dugg àjjana.
Ameth, en tant que artiste du peuple.
Déglu ma rek.
Tey askan wi.
Déglu ma rek.
C'est une question très pertinente.
Waaw.
En tant que.
Non, bàyyi leen askan bi, bàyyi leen askan bi ngeen ni.
en tant que non, Ahmed.
Askan bi ñoo tànn Macky Sall.
D'accord, bàyyi ma ma continuer sama question.
Voilà.
En tant que artiste du peuple, réew mi am fu ñu la teg.
Waaw.
Est-ce que tey réew mi nekk ci biti naan diw seer na, ceeb seer na, location seer na, dem geeg dëkk bi métti na, Ahmed génn ci biti woy Macky Sall di ko kañ. Te yow nga ne artiste su peuple bi nga.
Sargal. Sargal.
Yow la nga wax askan wi?
Waaw, damay déglu, man artiste su peuple bi la, Macky Sall président peuple bi la. Da nga ko dindi ma Macky Sall.
La moo tax wooyoo jafe-jafe gi askan wi am jaaree ko fa woyaale ko?
May ma, may ma, Macky Sall Ivoirien la, Congolais la, Zaïrois la.
C'est un Sénégalais.
Ah, du Zaïrois, du Ivoirien, du Congolais, Zaïrois la, kii la, Sénégalais la. Peuple bi ñoo ko fal, peuple bi falu ñoo man Macky Sall lan fal rek. Ma xool président, ñeneen ñi opté nan comme yow ni ngay def. Opté nga xool lu bonam, lu bon.
C'est C'est pas du tout ça.
nga dem wax ko.
C'est pas du tout ça. Moi je fais que mon boulot, Ahmed.
Yow foofu nga ne.
Ahmed.
Man ma xool lu D'accord.
Question bi du man ak yow. Yow ak askan wi la.
Askan bi man.
Voilà, moi je fais que poser des questions.
Waaw, léegi askan bi, man damaa xool li baax li mu def, lu bari lu baax li mu def, liñ leen nëbb yéen. Man ma waxal leen ko pour ngeen teg ci seen bët.
Léegi
Te am naa, déglu ma. Am naa ñu ma convaincre ba nu comprendre ne xamuñu woon ni président bi def na lii. Dama ne la Abdoulaye Wade, li ñu koy bëgg-bëgg yëpp, mu nekk sunu président, nekk sunu ndaanaan. Li Macky Sall liggéey ci réew mi, Abdoulaye Wade liggéeyu ko. Barke yonent Yàlla Muhammad.
Kii ñëw après Macky, lu muy liggéey, Macky du ko liggéey. C'est comme ça. Continuité la.
Non, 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 non.
Continuité la, Ahmed.
Non,
Non, non, je suis désolé, mon frère, bul wax loolu. Abdoulaye Wade dafa liggéey bàyyi fi fa waaw, sama papa nga. Vas-y papa, waxal. Papa, waxal. Papa, waxal. D'accord, papa, waxal. Papa, waxal. Papa, waxal. Sama papa nga, mais émission bi noo def tey di nga wax lu leer sénégalais yi. Ayca, ayca.
Ci njiitu réew la ñuy wax, il faut mu nekk lu muy déglu.
Ayca.
Wala lu kilifa yi déglu, mu nekk respect.
Ayca, ayca.
Alors ma bëgg waxtaan bi sax gën a wàcc.
Bien sûr, nañ ko wàcce.
Acca, président Macky Sall, li ma gëstu liggéey ko. Abdoulaye Wade bi mu wàccee dama doon jooy man. Barke yonent Yàlla Muhammad. Billaahi dama doon jooy Abdoulaye Wade bi mu wàccee. Mais bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Dëgg rek nga bëgg a dégg. Uqa. Billaahi li président Macky Sall liggéey, doomu Doomu Abdoulaye Wade ji lii mu liggéey, Abdoulaye Wade sunu njiitu réew defu ko fi.
Abdoulaye Wade defu ko. Léegi d'accord nga ne après kii ñëw Macky Sall, li muy liggéey Macky Sall du ko fi.
Waaw, mais damaa xamagun ko kan la.
D'accord, kay, d'accord.
Non, non, ma ne xamaguma ko kan la. Parce que li tax ma xamaguma ko kan la. Macky Sall fi mu jaar ci politique, jaar ko ci carrière, ndomba tànk yi mu am yëpp, ñi taxawagun Macky Sall du seen morom, yeggagunu foofu.
D'accord.
Ministre, premier ministre la, nekk président assemblée, nekk ministre de l'intérieur, ñii di bëgg a jël réew mi, kenn nekk gu ci loolu.
D'accord.
D'accord nga wala d'accord?
D'accord naa.
Kon carrière am moo gën riche carrière ñii.
Super. Bi nga woyee lii, coow li bëri loolu ci dëkk bi.
Waaw.
Yan retombées nga ci am? Waaw, yan retombées nga ci am?
Maa ngi jot ay menaces.
Ay menaces comme?
Que sa collègue yi fi jógee, ma def ak ñoom émission. Danoo tombé ci samay téléphone di sonné.
Ñu lay menacé.
Di ma menacé, ma def ko main libre ñu dégg. Man leen yéen ñii menacé nag wéruñu. Xamul tax ma ne la wéruñu. Xam-xam boo ko amee doo woote ci téléphone nit, parce que fi ngay woote rek mën na la localiser, fekk la fi nga nekk.
Ça c'est vrai.
Te ki lay woo wóor na ma ni sax yow yaa ko xaw a tane. Boo demee porte plainte wala nga jàpp ko, da nga koy jéem a, da nga koy tëj, nga jéem ko yàqal addunaam, jaru ko. Damay assumer. Mais ci yar ak teggin. Alxuraan suñu borom li mu wax ci alxuraan du dañ mukk.
Bien sûr.
Tooñ du galaaj. Fekk ndeyu nit nga saaga ko.
Nga saaga.
Xas ko. Yaa ngi blessé sa yaay yow bi la jur.
Te àq la tamit.
Te àq la. Nit Doom yu bari ñi ngi tooñ seen yaay te demuñu dóor ko, demuñu xas ko, mais la ñuy def ci biti la seen yaay di yëg, seen xol di tàng, seen yaay di leen xool, ñu ñëw ci kër gi di nuyu yaay, na nga def sa waa fekk ña ngay merloo seen yaay te xamuñu ko.
C'est vrai.
Te loolu àq la. Te koo saaga ndey, xas ko te xamu la te tegu ko ci dëgg, nga xas ko, saaga ko, tooñ ko, bis penc suñu borom dina lu tax nga saaga woon ko.
Super.
Di ngeen ko réglé.
Super.
Ma koy wax ndaw ñi nanu gëstu te nanu ànd ak yar ak teggin. Man ndaw ñi samay xarit lan, parce que man ndaw laa ba pare, man dama leen di bégal, man maa ngi seen biir. Man ñoom rek lay bégal.
D'accord. Est-ce que
Boo xoolee clip bi, woy naa ko lu neex ba pare. Waaye feccal naa gars yi de.
Waaw, non, fecc nga lu neex sax. Est-ce que ni nga paree nii?
Kon Màggatuma.
Non, mosoo màgget, Ameth. Xale yaa leen mën ba léegi, ay ñoom sama papa Amady yaa leen mën ba léegi, ñoom Arma gaa yooyu. Ay Arma yaa leen mën.
Sama génération la.
Maa ngi ñëw indi la booy bu bees boo xam ne peut-être mën ngeen tolloo génération, peut-être mu papaam nga.
Ban booy la?
Njàpp.
Non, à part man ak Amady ak Papa Ndiaye Yéli Cuun ñooy papa ay xale yi ak Papa Moussa.
Booy njàpp.
Moussa sax sunu rakk.
Booy njàpp, nee nañ yow porté de crassé nga ci moom. Njàpp mi feccal Sidi Diop.
Waaw.
Nee nañ tigi tigi Ameth Thiou la tigi tigi.
Waaw, booy yi, non, boo xoolee kanam gi man. Miinante wuñu, mais Moom kanamam.
Kanam bi ak fecc gi sax.
Déjà kanamam rek Ameth la. Dama koy gis jamono yi may ay 98, damay gis sama bopp ci moom.
Ci moom.
Ay 98. Di ma tollee ni moom. Waaw.
Bi ngay fecc, da nga dund modd.
Waaw.
Jamono yi mu ngi ci problème moom te modd moo ko teg ba àddu mu def live di wax ci moom ay tuuma. Lan nga koy conseiller?
Non mais attends, xam nga nag mënuñoo wax ci njiitu réew mi ba pare nga wax.
Damay ñëw foofu ñu duggaat comme ça brèche la rek, dañ fay dugg rek nga conseiller ko comme ça doom la, sa rakk la moom njàpp.
Garaawul, garaawul, coow yàgg na ci artiste. Moom dina ko gérer, garaawul.
Dina ko gérer quoi.
Fils la, dina ko gérer.
D'accord, ñu gis clip bi.
Waaw.
Ki ko réalisé di un grand réalisateur fii ci Sénégal, di Pac DJ. Ku ne xam na ni Pac, c'est des millions la defee clip.
Mu suma rakk di suma xarit.
Alors Clip bu rafetee nii, amee qualité nii, Ameth Thiou nga ne Marème Faye Sall nekkul sa ginnaaw. Macky Sall nekkul sa ginnaaw. Nga jël sa xaalis, sa fonds propre def clip bi. Ameth, waxal ak sénégalais lu xew.
Waaw, mais déglu ma.
Macky woo na la jox la mallette wala joxu la mallette?
Déglu ma, def naa clip bu Michael Jackson, dem ci tournée Amérique, am ci ay date. Clip boobu du coow ci dëkk bi. Ana Macky Sall boobu?
Jot nga mallette wala jotoo mallette?
Waaw, déglu ma rek, dama ne ana Macky Sall boobu? Yàgg naa tournée clip di ko toj, di ci sañse lu doy waar, te waxuma la état, ku dul état sax du ma ci jàppale. Man maa am sama xol, am sama yëg-yëg, am suma sentir ak suma dëggu. Ma woy président Macky Sall ci xol bu talli, ci xol bu rafet, investir ci samay millions, def ko ci.
D'accord.
Ok.
D'accord, nit boo ko woyee.
Am na benn moment ma retiré benn somme. Suma jabar di ci xuloog man, ma nekk studio.
Pour def ko ci yëf yi.
Waaw, ok, way ko, sargal ko, fay def clip bi. 10 jours laa tourné clip bi.
Financièrement lépp lépp ñaata la?
10 jours laa tourné clip bi. Non, bari na, du ma ko wax fii.
5, 6 millions, 7 millions, 10 millions.
Non, du ma ko wax fii. Ngeen koj ma.
Ah.
Mais loolu grave.
En tout cas, c'est des millions.
En tout cas, li ma def war na képp kuy sénégalais.
Est-ce que Macky woo na la remercier la wala ñi nekk ci wetam?
Non, man saa yi sénégalais laa, dama ko opté, dama opté. Xam nga Macky Sall bu defee pare so nekkul danaan sénégalais woo leen ma ngeen remercier ma. Citoyen, man citoyen sénégalais laa. Comme Macky Sall.
Ahmed, est-ce que xam nga ni ñi woy Macky Sall yëpp, après déggante nañu ak Macky, am na ñu Macky def ak ñoom.
Waaw.
Yow boo ko woyee ak fi situation toll nii nga ne déggante woo ak ñoom. Ahmed, askan wi wax leen lu leer waaye, s'il te plaît.
Damay dégg ñu ne fi situation bi toll, maanaam ñu naan risque la ak coow li ni mu baree ak lépp.
Ma expliqué la ko.
Waaw, vas-y.
Dañoo toll ci période boo xam ne réew mi ñëpp dañuy wax problème mu troisième mandat, naan ki nga woy waru ko am. Yow en tant que artiste du peuple nga génn woy ay réalisation, dafay mel ni ci côté am nga nekk. Dafay mel ni d'accord nga mu def troisième mandat.
Waaw, léegi dama non, déglu ma, attends, bul wax ni bëgguma suppu kànje tax na suppu kànje bi neexul.
Soit clair.
Ah.
Aca, vas-y.
Bëggu suppu kànje rek suppu kànje bi neexul, déedéet. Yow yaa ko bëgg, am na ñu mu neex. Président Macky Sall li mu liggéey ci lu baax li ma gis laa way. Nee naa la samay maam dañ doon tagg ay buur, di defal buur lu ne, buur tamit di ko teral. Yëlli Manel Fall moom la ñu tuddee stade Njaareem. Suma maam Mbay Sàmb ak Yugu Mbisaan Sàmb dañ ko doon tagg ba Serigne Touba yi dégg ko, Cheikhul Khadim ne ko Yugo, ne ko yëlli ñii lu ñu lay wax, damaa gis bi ngay ñëw ci man nga ne leen nanu bàyyi ba nga dugg, lu tax nga arrêté leen? Mu ne ko noonu comme que ñu ngi doon dugg. Dugguma woon kii moo tax ma sëñ bi na ko nee leen ñu wax Yugo acca sama maam Yugo ak Mbay Sàmb Jàpp Yelli Manel di ko wax lu baax, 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 ba Serigne Touba ku tedd ki, suñu yaakaar tey ëllëg, yëngal bopp bi ne ko lii ñu la wax nii, man moom laa wax yonent bi ba yonent bi def ma nii.
Wax lu baax.
Wax lu baax, wax lu baax nag, bu dee moom lañ bëgg a jël naax saay ko.
Jëlee ko ci Sénégal.
Jëlee ko ci Sénégal. Booy saaga nag yaa fi ne, yaay star bi. Booy toroxal nit. Ak li Yàlla wax ci doomu aadama, fonk doomu aadama, respecté doomu aadama, bëgg doomu aadama, yow ngay xas doomu aadama, di ko toroxal, di ko saaga, di ko lijjanti. Bu dee yow kooku la ñuy def star. Ana ñuy wax lu baax? Ñuy wax lu baax la ñuy wax naan ay durkat lañ. Wax lu baax. Gis sa morom nga apprécier ko. Yàlla loolu la wax. Yàlla dafa bëgg ñuy bëggante di waxante lu baax. Bu ko defee seytaane du am yoon.
Bien sûr.
Mais bu ñuy saagante ak xasante rek, seytaane la ñuy ubbil yoon. Wax ju ñaaw Yàlla bëggu ko. Lu baax la bëgg ñu koy waxtaane. Nit bu defee lu ñaaw sax, nëbbal ko ko, ndax suñu borom nëbb na ko. Ok, lu baax laa gis ci sama président.
Nga woy ko.
Ak lim fi def, ma woy ko ak xol bu rafet. Ak sama financé ci sama monin. Fay ci ay nit. Ñu ànd ak man liggéey ko. Lu ma ci góobee nag gar ko, ma war ci am jërëjëf.
Super.
Ci dégg ay Te pourtant maa ngi ciy dégg nag, am na, mun naa wax ni bu Sénégalais yi des 16 millions, man jàpp naa ni 11 millions yëpp danoo kontaan.
Nga ci dégg ay saaga ak ay menaces. Super. Ahmed, kañ nga gëj a déggante ak Marème Faye Sall?
Eh yow bàyyi ma, waaye nga naan ma kañ nga mel ni damaa am ak ñële ay relation bu doy waar ak yooyu. Yow man ak yow kañ la gëj a déggante?
Yàgg na de, sama papa ji.
Te yaa ngi ni sama doom nga.
Waaw, dëgg la de.
Ah voilà, mi ngi noonu. Du ñoom xëy na lii mën na leen bett sax.
Mais yow ma dégg ni xaritu Marème nga.
Non, man waaw, d'accord, loolu yàgg na. Ba ma Marème, ba ma ko gëjee gis ci télé, ba ma ko gëjee gis léegi mu mat 7 ans wala 8 ans. Yàgg na. Yàgg na wala 9 ans. Ëpp na ko.
D'accord.
Est-ce que dina ko fàttaliku sax moom?
Super.
Ah.
Kon yow sa leader daal moom mooy Macky Sall. Ñu ngi jëm ci
Booy yow régleel. Sunu président mooy sa leader fa, déglu ma.
Le président de la République moom mooy sa leader yow.
Waaw, déglu ma.
Sama papa la, mënu ma ko muñ, baal leen ma.
Moom mooy président wu tous les Sénégalais.
Waaw.
Mu neex mu naqare.
Waaw.
May ma rek.
Waaw.
Président Abdou Diouf toog na fi ne Sénégalais yëpp maay seen baay. Booba liir nga.
Ndeysaan, dëgg la de.
Macky Sall waxagul loolu de. Laye Wade waxagul loolu.
Waaw, ok.
Gis nga génération bi bu ñu tombaloon génération Abdou Diouf, nga xam ni tat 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 tat, ñooñu kenn du wax ay yenn wax yi. Manque de respect amul woon.
Bien sûr.
Yara amoon. Ku ne di nga wax li ngay wax, mais ci dal ak tranquille.
Super.
Dama dégg sama benn xarit, ñoo bokk dëkk Géejawaay. Su ma ko ëppalewul Géejawaay sax, parce que man su ma set su ma neuf mag yëpp Géejawaay leen juddoo. Ahmed ndaanaan la, mais dafa juum. Su ma waay la nag, mais dafa juum. Ma dégg ko mu ne dëkk balaa ñu ko defar il faut ay bakkan tuur. Loolu dafa rëy.
Loolu ëpp na de.
Dafa ëpp.
Bakkan
loolu ba pare mu ne xare Badar, avant ñoo ko taxawal, avant ñoo xeex lislaam, ay deret yu bare tuuru. Xare Badar, Yàlla moo wax yonent bi ne ko man maa leen bind. Sama loi lii la. Loi Sénégal day loi Yàlla.
Boobu ñooñu sa diine la ñuy xeexal.
Déglu rek, loi Sénégal du loi Yàlla. Alxuraan lan wax. Suñu borom teg diine ne yonent bi bul xeex de. Maslaal. Xuloo ma la kenn. Wax leen ne maa leen yónni, defal lii ak lii. Yonent bi di maslaa, di waxtaan, di waxtaan, ñooñu di ko sonal ba génn ko dëkk ba nag. Yàlla ne ko ah ñëwal nag. Léegi nag xeexal. Te booy xeex, ku nangoog yow baal ko, maanaam ku d'accord ci li ma la yónni, baal ko.
D'accord.
Ba ku baalu bàyyi ko. Ku tuub bàyyi ko.
D'accord.
Bu ko def dara.
Super. Alors d'accord.
Ñeneen ñëpp def loolu, mais xare Badar la, loolu Yàlla ko santaane. Mais lii yow seen intérêt personnel ak yenn intérêt yoo xam ne, parce que tey doo comprendre gars yi bëgg na Sénégal wala bëgguñu Sénégal. Ñi ciy dee du seen i mbokk. Amul benn politicien bu mës a dégg mu ne sama bàjjan, sama doomi bàjjan wala sama maamaati maam sët bi mu jur, moom moo dee. Déedéet, ñiy dee ñëpp ay innocent la.
D'accord, mais Ahmed, sargal bi nga koy def, defoo ko ci gratuité, def ko nii rek, bon dama sentir woy sama président, woy ko.
Waaw. Tout Idi, yaa ngi ñëw fii ci man gratuite nii. Waaw, déglu ma, yaa ngi ñëw ci man.
Man je fais mon boulot.
Waaw, ma ne
À la fin du mois lii lañ may fayee.
Man sama boulot.
Mais yow weer bu deewee lii nga ci fay.
Man chanteur laa.
D'accord.
Ma Non, parce que
Ahmed, ba ma posé sama question ba pare. question bi moom mooy, Ahmed sama papa la, mënu maa def ak moom émission. Papa, mënoo jékki-jékki génn xaalis yu bari def ko ci single. Ah, di woy sa doom ji, man jaañ naa di ma woy. Ba pare mu leer la ni du ma la jox 50 millions wala 100 millions.
Yàgg naa woy ay nit, man yàgg naa woy samay xarit yoo xam ne dama leen woy ba pare, bu nu àndee dugg sama oto, bu ñu maa leen jox dépasse ba ma ànd ak ñoom soir.
Mais bii njiitum réew mi
Non, bari na, dama ne bari na laa wax lu may def loolu. Segam maa def loolu, woy nit ba pare ànd ak moom dugg ko sama oto. Muy dem ma jox ko dépasse.
Ah, c'est que maa ko defal samay xarit ak sama yenn nit yi.
D'accord.
Njiitu réewum Sénégal, suñu njiitu réew. Ma war ko woy, am woy wi. Moom woy wi de moo ni toll.
Jot na ci moom wala jotoo ci?
Ma ne Moo ni toll, déglu ma rek, moo ni toll te moom woy wi. Te it moo ko jëfee. Li mu def laa wax de. Am na yar, am na teggin. Ndaanaan la te gars yi gënuñu ko nekk ndaanaan, gënuñu ko nekk nante. Li xew ci dëkk bi yëpp xam na ko. Mu doxal. Xool li Ablaye Wade def benn, mu def ko 10. Xool li Abdou Diouf def 5, mu def ko 20. Foofu la ne. Ma apprécier ko. Lii may def nii, ministre mi yi muy fay ay millions ñoo ko waroon. Ñi muy fay ay millions ñoo waroon taxaw di ko défendre nii. Man ma taxaw di ko défendre ba pare def ci samay millions. Ak risque yi ma ci jël yëpp. Mais nag sénégalais yi war nañ mën a comprendre nag.
Moo tax def million boobu noonu am na loo ciy xaar.
Sénégalais non, yow yaa am.
Am na looy xaar ci def million yooyu.
Am looy xaar ndax sànq bi nga dugg yàlla yaa ngi may laaj.
Pape, man ngay dóor. Waaw, garaaw. Man ngay def ni papa.
Man tamit loo may def ni man.
Ah papa, yow man yaa woy.
Dama apprécier sama président, woy ko, sargal ko comme ni mu la waree.
Ah ok, d'accord.
Yow da ngaa war a toog ci sa télé.
D'accord.
Gis sa président li mu liggéey, nga ne ko waaw góor, ne ko jërëjëf, mu gën a góorgóorlu. Loo def loolu yow.
D'accord, waaw. Comme ñëpp.
Am droit wala amu droit?
Comme ñëpp.
Ñëpp ci am droit.
Mais pas Ameth Thiou.
Pourquoi?
Luy Ameth Thiou du Jaañ Naar.
Déglul, Beyoncé ak jëkkëram. Ànduñu ak Obama fal ko. Ak.
Ahmed, yaa ngi wax culture yi C'est deux cultures différentes, Ahmed.
May ma, may ma, may ma, may ma rek. May ma rek ma daaneel. Ñu bari foofu la ñuy roy. Beyoncé ak jëkkëram ànd nañ ànd ak Obama ci ñu russe j'écoute film la. Ànd na ak keneen ki toog mooy ki fi jëlee Trump.
Trump, waaw.
Mu ànd ak moom. Te pourtant ndaanaan la, artiste la. Porteur de voix yi danoo bokk ci dëkk bi. Dafa am ñuy gis lu baax wax ko. Daf ñu war. Da ngeen di wax naan mbalaxmaan yi du ñu génn wax ci dëkk bi. Pourtant mbalaxmaan yi li ñuy yar bari na de, ak li ñuy def ci dëkk bi bari na de. Ñooy bégal ñëpp, ñooy yedd ñëpp.
Mais bu kaas jotee du ngeen kaasal askan
wi ma rek di dimbali ñëpp.
Bu méttee.
Ñëpp, waaye dama ne la Covid bi sama xaalis laa ci def, génnee def naa ci 3 millions yoo xam ne ay max laa jënd ak ay affaire. Maye ko, kenn fayu ma ko. Bi ñuy bi président, man su ma neexoon du ma woy président. Parce que li ñu génnee pour joxe ko, jotuma dërëm. Sama album ma génne ko.
Waaw, jotagoo, jotagoo.
Non, jotuma dërëm laa déglu ma rek.
Jotagoo.
Sama album loolu mat na 3 ans. Sama album ma génne ko, jox ko ci yenn ministre mi, pourtant fay ñu ma. Su ma neexoon damay opposé wu.
Super.
Mais dama gis président, man ñooñu intéressé, man ki may intéressé mooy président de la République bu Sénégal.
D'accord.
Moo liggéey ci réew mi loo xam ne nit mënu ma ko bañ a tax wax. Du ministre yëpp nag ñooy def yenn yi. Ndaanaan la te ñi muy fal danoo war a nekk ndaanaan comme moom. Ablaye Wade. Bi ko Alioune Nder wooyee, Macky Sall moo nekkoon premier ministre.
Waaw, am na lu mu
CD yëpp Macky Sall daa dem jënd ko. Ne yeneen ministres yi, ah, jënd dem leen ñu tiirewaat yeneen de, man de jënd naa yëpp, dem sàkku ji barke. Ñoom ki leen jiite xamuñu ne daa sàkku ji barke. Daa sàkku barke ci Ablaye Wade. May Alioune Mbaye Nder xaalis, jënd CD yëpp. Ministres yi ma maa ngi woy Macky Sall.
Loolu ngay xaar ci Macky Sall yow?
Non, dafa ndànk.
Mu jënd CD yëpp.
Non, Macky Sall moom moo nekkoon premier ministre, defal ko Alioune Mbaye.
Waaw, ma ne loolu ngay xaar ci moom.
Ma ne defal ko premier ministre. Léegi ministre bii laa wax.
Ahmed, da ngay xaar loolu ci moom wala xaaroo ko ci moom?
Damay déglu, ministre bii laa wax. Plateau yi ak yow ni nga ma defee nii. Li may wax nii ñoom la waroon. Ñoom ñoo waroon toog défendre président parce que dañoo am bilan. Macky Sall dafa am bilan bu baax, bu wóor, bu mu teg ci sénégalais yi. Ñu bëgg leen a bëlëfee. Moo tax ma ne bu leen ñu gëlëmal, ndax li mu fi defit bari na. Xoolal Casamance. Lam fa def ma nga fay tege. Ah, ku sa xol belliwul, man de belli naa.
Est-ce que du belli boobu?
Ku sa xol belliwul, man de belli naa ci président. Su ko sa xol belliwul, man de belli naa. Après ma ñëw noonu basculé. Xanaa yow ci noonu nga bokk.
Non, bokk ma ci noonu.
noonu Basculé.
Ahmed, bi émission bi commencé ba léegi mooy tuumal, mais garaaw, sama papa la. Mesdames, messieurs, très chers internautes, si vous nous rejoignez, nous sommes en compagnie avec Ameth Thiou Jackson, l'icône de la danse du Sénégal et je peux dire même de la danse africaine. Moom nag doon artiste boo xam ne qu'on ne présente plus sur la toile, il a su s'imposer depuis mu nekk ci milieu ba léegi. Mais papa.